Mbokk yi, benn waxtu moo jot ca Géejawaay, moo jotit ca Parcelles Assainies. Ñu dellu si fas yéene leen a jot li xabaar yi. Bokk na ci lañ fas yéene jukki jongante bi nga xam dafa aju ci wàllu lijaasa bi nga xam ne moom la ñu duppee bac technique. Loolu daañ ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Lim bi li ñu wax ne toll na ci 3532 ci ay candidats yoo xam ne fi mu toll nii. Loolu daañ ci dikk léegi jëm ko tënk itam, gannaaw ba nga xamee ne it am na ci ay mbootaay yu nu wasaare ci biir Sénégal gi yëpp wërngal kàpp, lu tolloog 309 ci ay candidats ci bac technique bi. Loolu fële ca Kaolack, daañ ci dikk ak kii di Alassane Djigo, gannaaw ba mu ci waxtaanee ak suñu naataango bi di Mamadou Camara. Njàng mu kawe mi la ñu waxoon ne dañu ubbi ndànk-ndànk, di yéeg ndànk-ndànk ci benn fan ci weer sattumbar, loolee mujjul am. Ci fac droit tamit loolu amu fa. Loolu sax kii di Pape Abdoulaye Touré mi yore lépp loo xam ne aju na ci wàllu amical boobu la waxtaan na ci ak Issa Niang, daañu ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Université Gaston Berger itam daanaka lu mel noonu moo leen dal, ñoom itam nañ yaar njortoon ne noonu lay demee, demewu ni. Daañu ci dikk léegi ci biir xabaar yi, toftal ci tamit wàllu corona bi ak yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ngeen ànd ak noonu da bac bi tey ci altine ji, bac technique. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci war a def jongante boobu, tey ji lañ koy daal di tàmbali benn fan ci weer wi. 3532 ci ay candidat yoo xam ne ñoom ñëpp fi nu toll nii bëgg nañu daal di jongante mbir moomu li ci Sénégal gi yëpp itam, ci luy tolloog boo seetloo 20 béréb ak ñeent yoo xam ne tasaare na leen ci biir Sénégal gi itam. Ci loolu yi tamit lycée Limamoulaye la ñuy daal di dem ak El Hadji Moussa Thiam, su fekkente ne loolu sotti na, ndax foofaa tam luy tolloog 417 ci ay candidats yoo xam ne taxaw nañ fa temm. Liggéey bi nag ñu ngi ko fay amal, waaye nag itam boole nañ ci nag wekk lépp loo xam ne aju na ci wàllu moytu ak aaru ci wàllu jàngoro ji. Moussa Thiam.
Dëgg yàlla, fenn amu ci jafe-jafe. Examen bi door na ci waxtum ak ci ñëpp, daanaka taux d'absence yi, élèves yi manqué bariwul. Ñu respecté protocole sanitaire bi. Loolu nag ma bëggoon ci féliciter directeur office du bac ak équipe am yëpp nga xam ni jël nañ matuwaay yi, ak directeur de centre yi, président de jury yi, jël nañ matuwaay yi pour que xale yi def seen baccalauréat ci jàmm. Ni ma ko waxee léegi, président jury yi, bu doon ñetti xaaj la, daw nañ ñaar yi, mu des benn bi nga xam ni am na solo, mooy examen yi. Donc pour le moment lépp mi ngi jaar ci jàmm. Wax naa leen ñu gën a redoubler de vigilance, parce que suñu système éducatif baax na ba léegi, mi ngi ñuy jox ay satisfaction, mais surtout ci wàllu baccalauréat war dañ ko mu dëkk yu bëri ñeeñu ci, war nañ ko gën a taxaw. Donc ci ñun baccalauréat technique nag, ñun li ma ci bëgg a wax rek mooy directeur office du bac moo wax ne ci 10,000 ak juróom-ñaari ak 500,000 daanaka ay candidats, 5000 daanaka ñoo ci nekk ci enseignement technique formation professionnelle. Loolu nekk lu néew. Moo bëgg a profité ci seen antenne rek pour ñaax ndaw ñi ak jàngalekat yi ak xale yi, pour que xale yi dem ci ay filières yoo xam ni scientifique lañ ak technique. Parce que baccalauréat bi yëpp 155 000 candidats, daanaka 10 boo jël 16 ñoo ci def science ak technique. Loolu ndaw na, parce que suñu réew dafa bëgg a dem ci émergence. Loolu moo tax ñun ci suñu ministère ñu jël ñaari matuwaay. Bi ci njëkk mooy président wax ñu ñu yaatal accès bi pour que xale yi génn ci cycle fondamental mun a dem ci formation professionnelle. Loolu moo tax tey ay lycée yu mel ni Delafosse, lycée yu mel ni André Peytavin bu Saint-Louis, lycée yu mel ni lycée technique industriel minier de Kédougou, ñu yeesal leen, yokk filières yi. Parce que tey dañu gëm ne suñu bëggee gunge suñu émergence, il faut ñu am ay xale yu am xam-xam, jàng métier, mun a gunge émergence.
Kooku di Dame Diop, di ministre bi ñu dénk wàllu fànn boobule, doon waxtaan ak El Hadji Moussa Thiam, moom mi xëyoon tey ji di xool baccalauréat bi nga xam ne moo ci wàllu bac technique bi ak fan ca jot a toll fële ca lycée Limamoulaye ba nekk fële ca Guédiawaye. 309 ci ay candidats yoo xam ne bac technique bi la, 277 ñoo xam ne daal ñu ngi jogante fële ca Kaolack ca ak 32 tam fële ca Fatick. Am na nag juróom-benn yoo xam ne nee ñu teewuñu ca fële nga xam ne moo di lycée technique bi El Hadji Ibrahima Niass. Ba tax na sax kii di Alassane Djigo nga xam ne moo di proviseur bi waxtaan ci ak Mamadou Camara.
Waaw, ñu ngi sant yàlla, parce que tey ci suba bi ñu yeewoo dañu gis mu commencé woon di taw. Ñu amoon jiixi jaaxa ne xëy na sax ak taw bi candidats yi dinañ mun a ñàkk a ñëw, mais à notre grande surprise candidats yi ñëw nañ ci heure bi. Ñi waroon ñëw surveiller ñëw nañ, ñëpp ñoo xam ne daal waroon nañ ñëw pour participer ci baccalauréat bi ñëw nañ à temps et que épreuve ñu ngi koy dérouler normalement. Donc loolu daal moo doon suñu souci. Mais yàlla def na ci tawféex ba finalement daal ñi waroon ñëw ñëpp ñëw nañ, ba examen bi ñu ngi déroulé wu normalement. Loolu yëpp respecté nañ ko, parce que IA également gën na ci insister. Tey ci suba sax IA mu ngi fi woon bi ñuy joxe épreuve yi, on l'a fait avec l'IA. Yaakaar naa ne donc En venant, il était venu vérifier également est-ce que le protocole sanitaire a été respecté et que vous-même, journaliste, ma ne yéen journaliste également, war ngeen gis ne le protocole sanitaire respecté nañ ko fii. Donc salle bu nekk def nañ fa gel, salle bu nekk am na lave-mains, donc poubelle yi am na fi. Donc yaakaar naa ne ci plan boobu moom élèves yëpp exiger nañ leen képp kuy ñëw nga takk masque. Donc yaakaar naa ne loolu respecté nañ ko quand même.
Ñaata candidat lañ ko xayma?
Waaw, fii candidat yi nag toll na ci 277. Donc ñu toftal ko ci ñaari série, muy série SEC ak série G. Série SEC toll nañ ci 208, série G toll na ci 69.
Benn waxtu moo dem ba feggoog luy tolloog daanaka 6 minute jàpp 7 minute. Ci wàllu njàng mu kawe mi itam, université bi fii ci biir Ndakaaru dañ ne woon dañuy ubbi di yéeg ndànk ndànk benn fan ci weeru sattumbar. Étudiants yi nag, façon bi ñu leen waxoon ne ci lañ koy ubbee ànduñu ci, ba sax tey jii ñoom loolu lànk nañ carré ne defuñu ko. Pape Abdoulaye Touré bu nekk ci amical fac boobu di fac bi jëm ci wàllu droit waxtaan ci ak Issa Niang.
Ah déedéet, mënuñoo dellu ci classe yi, parce que dellu ci classe yi, bàyyi nit ñi ñu dellu ci classe yi, mooy accepter proposition autorités yi. Accepter proposition yu autorités yi proposé mooy sacrifier l'avenir de ces étudiants yi nekk en licence 1, l'avenir de ces étudiants yi nekk en licence 2, ba ci même une partie de l'avenir de ces étudiants qui sont en licence 3, nga xamante ne amuñu benn expérience. Moo tax ñun, en tant que représentant des amicales, comme que ñoom boolewuñ ñu seen i waxtaan, comme que ñoom laajuñu ñu suñuy avis, donc nañu assumer seen responsabilité. Ñun dañoo proposer une reprise globale, comme ça ñëpp ñëw ñu jàngi seenoo ñun ñëpp. Bu ko defee premier mois bi ñu def ay TD accéléré ci biir benn mois boobu tamit ci li ñuy def suñu premier semestre. Yeneen 3 mois yu des dañu koy considérer comme année normale, maanaam di dem di jàngi, di def suñuy TD, di def suñuy travaux dirigés, di def suñu évaluation. Ñun loolu lañ leen proposé en premier lieu. Ñu ne leen su fekkee ni tamit loolu mënul ñàkk ba mënul ñàkk, parce que contexte pandémie lañ nekk, période coronavirus la ñu nekk, ah kon ñun ñu ngi leen di proposer à ce que ñu renverser lu ñu proposé. Au lieu que ñu nekk en master 1, master 2 di njëkk reprendre, ñu nekk L1 L3, L1 L2, ñu nekk L1 ak L2 ñoom ñooy njëkk a ñëw, parce que autorité bi dafa ne moment bi nga xamante ne première phase bi ñu ngi def seen cours yi présentiel, ñeneen ñi ñu ngi toog seen kër di def cours en ligne. Waaw, naka la ñu mën a accepter, naka la ñu mën a bañee cours en ligne mois d' avril, tenant compte ci suñu camarades étudiants yi nga xamante ne ñu ngi au fin fond du Sénégal, foo xamante ne amul électricité, waxuma la couverture réseau téléphonique? Donc soumettre leen ci ay cours en ligne mooy sacrifier la majeure partie des étudiants, c'est sacrifier une bonne partie des étudiants. Loolu lañ mënul nangu, moo tax ñu rejeté seen proposition. Moo tax ñun ñu proposé leen ne leen ñu nekk master 2, ñooñu nga xamante ne ñoom seen jàng lu ci bëri ay recherche la, du ñu def ay cours présentiel, lu ñu koy def du bëri. Donc ñi nga xamante ne kay mooy la couche la plus vulnérable, muy ñu nekk licence 1 ak ñu nekk licence 2 ba ci sax licence 3 bi, parce que amaguñu expérience à l'université. Mais ñooñu nañu leen indi ñu def cours présentiel. Ñeneen ñi nga xamante ne ay mag lañu, yàgg nañu université, ils ont fait plus de 4 ans, 5 ans à l'université, mais ñooñu ñu soumettre leen au moins, te ñoom ñoo gën a tuuti ci pourcentage, parce que soo leen boolee li master 1, master 2, matuñu 20 % à l'université.
Ñoo ko déggandoo. Université Gaston Berger itam ñoom it loolu nga xam ne moom lañ leen waxoon na leen dem leen ci ndànk-ndànk ci ubbite gi, lankaa nañ ko kaare, ñoom it defuñu ko ba sax tax na fii nu toll nii. Kon nag bala ñoo jokkoo ji ak kii nga xam ne moo di Yves Tendeng ca Ndar, daanaka li nga xam ne moo wokk waa université bi nekk fii ci biir Ndakaaru mu noonu moo leen xuri, ndax daal li ñu waxoon ne dañuy ubbi ñoom étudiants yi nekk foofule dañ ko daal di lankal benn fan ci weer wi, ndax dafa am façon boo xam ne bi dañuy doxalin wow dañ ne woon nañ ca jaar ngir ubbee ko l'école université yi, nga xam daal day nekk loo xam da ngay yëg ndànk di ubbi ndànk-ndànk. Loolu nag mel na ne ñoom nee ñu mënuñu ko, bu ñu ubbi kay ñoom ñëpp dañuy ubbeendoo, xàccandoo, dóorandoo, mbaa mu jeexandoo tàkk rek. Université Gaston Berger itam ñoom it dañoo lànk loolu, ba sax kii di directeur CROUS mi ngi doon janloog taskatu xabaar yi, Yves Tendeng.
Hadj Maodo Faye, ni nga ko waxee noonu la, jamono ji sax ñu ngi foofule ci rencontre boobu la nga xamante ne ñaari autorité yu daara ji kawe gi di Gaston Berger ñoo ko nekk di amal jamono ji, muy ki nga xamante ne moom mooy recteur bi di professeur Ousmane Thiaré ak it ki nga xamante ne moom mooy njiitu kuréelu CROUS di Pape Ibrahima Faye. Ñoom nag daanaka jamono ji ñoo ngi dellu si indi ay leeral ci li waral ñu tànn ñu jël décision pour que ëllëg ñu daal di ibbi daara ji kawe gi. Waaye.
Nag du ñu mën a jëlandoor ndongo yi ñëpp, ba tax na li ñu proposé moo di rek ñu jël benn nombre bu toll ci 4500, maanaam 4500 étudiants. Loolu nag boo ko roccee ci effectif global bi, daanaka téeméer boo jël 38 ndongo. Ba tax na rek ñoom xam nañu ne loolu li tax ñu jël ñu tànn nombre boobu moo di rek ne daañu mën a respecter mesures barrières yi, daañu mën a respecter en tout cas protocole sanitaire bi nga xamante ne lu jëm ci mbirum xeex bi ñuy xeex mbas mi di Covid 19. Ba tax na rek ñoom ñaar ñi di ndongo yi, ku ci nekk xam na ne pare nañu en tout cas ngir door ëllëg njàng mi ci daara ji kawe gile, waaye nag ci kaw ñu respecté nombre boobule, maanaam capacité boobule. Ba tax na sax kii nga xam ne moom mooy njiitu CROUS, moom tamit xamle na ne ci biir campus bi daanaka jël nañu bépp matuwaay bu ko defee rek ñu respecté protocole sanitaire bi. Étudiant bu nekk boo ñëwee rek dinañu jox benn kit boo xamante ne dina am ay gel, dina am li nga xamante ne moom mooy benn sànke, ndaxte jamono ji ñoo ngi ci nawet. Waaye tamit dina am ay bépp loo xam ne daanaka dina bokk ci li ñuy mën a xeex mbas mi di Covid 19. Lu toll ci néegi tamit nee nañu 4500 étudiants yooyu daañu fexe ba nga xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk di nga mun a loger ci biir néeg yi. Restaurant yi tamit fexe nañ ba nga xamante ne naam dañoo wàññi léegi nii nombre bi, kon lu nombre total bi étudiants yi daanaka 11 000 la. Jamono ji nag bu ñu permettre 4500 ñëw, doon bokk daañu mën a respecter distanciation yi ci biir li nga xam te moom mooy restaurant yi. Daanaka loolu la ñu mën a jàpp daal en tout cas ci lu jëm ci mbirum ndaje bi. Jamono ji ñoo ngi foofu la ba tey jeexagul. Li ñu mën a jàpp daal moo di rek kii nga xam te ne moom mooy recteur di professeur Ousmane Thiaré ñaax na rek ndongo yi ngir ñu respecter yooyu décision nga xamante ne xamle na ne du moom kese moo ko jël, waaye nag assemblée université, maanaam kuréel bi nga xamante ne moom moo ŋànk ñëpp ñu yëngu ci biir daara kawe gi, ñoom ñoo ko daal di rek jël muy décision bi nga xamante ne mooy reprendre, waaye nag du ñëppay doorandoor, mooy reprise graduelle. Ñii daañu door ba ci kanam ñeneen dooraat, bu ko defee rek ñu mën a respecter protocole sanitaire bi. Age Maodo, loolu mooy li ñu mën a jàppagum ci lël bile. Nees ki xëy na fii ak ci ngoon daañu dikk ak it ay éléments sonores mu nekkoon seen i naataango Yves Tendeng fii ci université Gaston Berger bu Ndar pour Sud FM.
Ba Thiès fekk fa Babacar Ndaw gannaaw ba benn waxtu demee ba feggoog luy tolloog 13 minute ci bérébu nga xam ne moom moo di université bu Thiès ak liggéey bi ak étudiants yi fi ñu ci jot a toll pour xool jumtukaay yi, Babacar Ndaw.
Hadj Maodo, ni nga ko waxee noonu la. Bu dee université Gaston Berger, seen ay na 10,001. Fii si Thiès moom 6,000 donc ñoo fi nekk ndegum. Ba tax na nag matuwaay yi peut-être ci lay gën a yomb pour ñu jël ko. Looloo tax sax depuis ñu tëjoon université bi, kilifa yi tooguñu woon rek, ñu ngi si doon liggéey ak étudiants yi. Ba tax na yeesalaat nañu li nga xam ne moom la ñu tuddee campus universitaire yi, muy bi nekk ci voie de contournement nord bi, VCN, di hôtel du Rail bi ñu nekk nii, ak it bu ENSA. Ñoom jàpp nañ ne genn wàllu étudiants yi di 3000, ñoom jël nañu seen ay matuwaay pour ëllëg ñu tàmbale. Mooy ñi nekk licence 3, L3, master 1 ak master 2. Ci ñooñu la ñuy tàmbalee ngir test li nga xam ne moom mooy reprise graduelle bi. Ñoom étudiants yi toll nañu nag ci amicale yi, juróom-ñaari amicale étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite ci seen kilifa wala seen jiitu conférence Abdoul Aziz Ndiaye. Moom firndeel na ko, nee na matuwaay bi yëpp liggéey nañ ci protocole sanitaire. Conseil académique bi également, ci njiitalu madame le recteur, jël nañu ay matuwaay yi ba nga xam ne cours yi dinañ ko mën a tàmbali ëllëg. Nee na sax ci fànn boobu, bu ñëwee étudiant ku si ne ci diirub 3 fan daal la saytu sa wàllu wér-gu-yaram, dafa la visite médicale, dafa la test yi, xool ndax jàngoro bi ñëwul ak yow. Waaye képp koo xam ne dëkk ba nga bàyyeekoo également, boo ñëwee dans le recensé en fonction de si xibaar yooyu, xool dëkk ba nga bàyyeekoo, tolluwaayu jàngoro ba nan la fa mel. Bu ko defee daal ñoom ñu jël seen matuwaay yoo xam ne jàngoro bi di mbas wi du dugg si daara ji kaw ji di université bu Thiès. Si 6 weer yi ñuy toog, nemmeeku nañ également am na liggéey yu rëy yu ñu fi def, direction CROUS def ko. Ba tax na tey jii am na pavillon bu bees boo xam ne ñu ngi koy defar, waaye yeesalaat nañu peinture bërëbu suturukaay ak fi nga xam ne mooy néeg yeeg bërëbu xewlukaay yëpp. Ba ñoom daal jàpp na ne fii ñu tollagum daal ëllëg la ñuy xaar. Ñoom sax étudiants yu Thiès yi nee nañu lii ñu réussir nii, ñu ngi ñaan seen yeneen naataango yi ñu waxtaan ak seen kilifa yi wala kilifa yi waxtaan ak étudiants yooyu, parce que étudiant bu sagoom kenn bëggul am année invalide wala année blanche. Ñoom ñëpp jàng rek la ñu bëgg. Waaye it loolu day fekk kilifa yi nag def ci ay jéego, waaye it def lii di tuddee bonne volonté. Feneen fi nga xamante ne it ci wàllu jàng bi, nee nañ bu ñu tàmbalee, parce que jàpp nañ ne lii di cours à distance moom ñu doon wax wàllu xarala yooyu fii ci Thiès moom.
Étudiants yi nee na loolu gëmuñu ne lu mën a nekk ci Sénégal, parce que jàpp nañ ne réew moo xam ne boo jëlee 100 dëkk, 60 yi sax amuñu courant, kenn xalaatul di mën a appliquer courant en ligne yooyu. Donc il faut étudiants yi ñëw toog ak seen professeurs yi, ñu jàngaat xool programme bi ni nga ko réaménagé. Bu ko defee daal ñu mën a sauver li nga xamante ne moom mooy at bi nga xam ne du coobare kenn, mbas bi moom moo ko waral. Jamono ji li nga xam ne moom mooy visite bi pare nañ ko fii si hôtel du Rail, ba directeur bu CROUS Cheikh Tall sax mi ngi dajale service technique am yi pour def benn réunion bu gàtt ginnaaw bi mu dajeeg léegi ak taskatu xibaar yi. Babacar Ndaw, Thiès pour Sud FM.
Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Cercle étudiant yi nga xam ne dañ leen yóbbuwoon ci privé bi, ñoom wax nañu ne daal dañoo bëgg rek fokk nag seen BTS bi nag moom rek ñu daal di koy buux ba jëmmi jamono, tey tamit seen i bourse it nu fay leen ko, ndax nag luy jot jot na. Si bu dul loolu daañu dem ci ministère ba bu yore wàllu formation professionnelle naqaru wane fa seenu naqar. Babacar Sall mu yore seen kàddu waxtaan ci ak Ismaïla Marcel Koli.
Tey lu tax ñu teewaat fii du lenn lu dul naqar ak métit lu itam tànqamlu bi nga xam ni moom la suñu autorités yi dina tànqamlu boobu ba tey. Waaye gis nañu itam li nga xam ne mooy BTS bi, ki nga xam ne moo si war a prononcé mooy monsieur Dame Diop mi nga xam ni moom ministre chargé de la formation professionnelle. Waaye itam moo war prononcé wu si li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy retour bi nga xam ne moom war am suba incha allah di premier septembre. Waaye ñun lu ñuy wax mooy dañu bëgg monsieur Dame Diop lu mu gën a gaawee mu prononcé wu suñuy mbir balaa muy yàgg. May nañ ko nag quelques jours, étudiants yu nekk ci biir bi yëpp delluwaat ci classe yi, surtout ñu war ñu def BTS, ñu fexe aussi ba respecter les protocoles sanitaires. Waaye itam BTS bi nga xam ni moom lañ bëgg organiser le 28 septembre, ñu pose ko lu mu tuuti tuuti 2 weer. Su ko defee sunu camarades yi nga xam ne depuis mois de mars ñoonu gëj def cours présentiel, maanaam nekk ci classe yi, waaye aussi defuñu woon benn yoon itam li nga xam ne mooy cours via les plateformes. Ndax lan? Dañu am ñoo xam ne amuñu lu ñu jëndee connexion, waaye am na ñi nga xam ne itam ñoo ci village yoo xam ni foofu connexion bi jàppandiwul. Ñu jàpp ne ñoo ñëpp tey su fekkee dañ leen boole ci loo bi nga xam ne ñoo war a def li nga xam ne mooy BTS bi le 28 septembre, loolu mooy ñooñu pare nañ kat pour sacrifier seen fii. Waaye nag ñun ñu nga xam ne ñooy représentant étudiants yooyu, duñu ko nangu benn yoon, duñu nangu ñu nga xam ne itam boobu ba tey ñoo ngi jël lu métti ko teg suñu kaw, am benn manque de considération, manque de respect bi nga xam ni boobu ba tey mi ngi am. Waaye ki nga xam ne moom mooy Dame Diop mi nga xam ne mooy ministre de la formation professionnelle nangu wax benn yoon ci situation étudiants yi nekk ci privé bi. Te di alerte aussi ñi nga xam ne mooy opinion bi, di wax ne su fekkee ne waxoo ci bis yi di ñëw, daana wàcc fi nga xam ne mooy buntu ministère, te duñ fa jóge mukk tant que waxu si li nga xam ne mooy suñu soxla. Te pare nañu itam ngir joxe suñu bakkan yi, ndax suñu avenir mooy suñu lépp. Te képp ku nga xam ne itam pare nga pour yàqal ñu ko, ñun daanu pare pour jàkkaarloo ak yow ba fu mu yem rek nga xam ne foofu la.
Léegi ci wàllu coronavirus bi tam, 55 nit yu yees yoo xam ne am nañ doomu jàngoro ji, 81 yoo xam ne wér nañu, 36 yu nekk ci ay jafe-jafe lool ci Sowétas. El Hadji docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, kon ci wàllu coronavirus bi dañ koy daal di déglu ci xayma yi ñu teewlu.
Ci 1090 test yi ñu jot a def, 55 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 34 cas contact, mooy ñi am feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci ñett cas yu jóge bitim réew, mooy cas importé te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 18 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee. Ñooñu nag nii la ñu tëddee ci gox yi may waaj a lim. Kédougou am na ci juróom benn, Dakar Plateau am ci ñett, Mariste am ci ñaar, Cité Keur Gorgui am ci benn, Guédiawaye am benn, Kër Massar am benn, Ngor am benn, Nioro am benn, Patte d'Oie benn ak Touba benn. 51 ci malade yi ñu entré hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 36 ñu nga réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb dibéer 30 ci weeru août biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,00311 cas positif. Ci positif yooyu 9,439 wér nañ si, 284 ñàkk seen bakkan. Mu des 3,887 si hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Ca Kaolack moom boo seetloo juróom-ñaar ñoo xam ne xool nañ leen, ñaar ñi ñoom dañu nekk yore doomu jàngoro ji. Kenn ki moom communautaire la boo xam ne wàllante bi fële ca Nioro, kenn koo xam ne kii itam beneen communautaire nekk fële ca Kaolack. Juróom-benn yi nag wax nañu ne wér nañ, kenn koo xam ne kii itam wax nañu ne faatu na foofu li.
Li aju ci wàllu inondation yi, maanaam waame meeg taw yi, fi mu toll nii ca Kaffrine la ñuy daal di dem gannaaw bu benn waxtu demee fegoog 20 minute. Foofa ndox yi dafa bari lool daal, lu ëpp yaa ay at yu bëree bari bu tawee rek kër yi na gàtt gaddaaral. Am na nag benn mbootaay di collectif boo xam ne bi daal ñoom nee ñu fi mu toll nii ñoom loru nañ ci lool te bëgg nañ saafara gaaw ci rot nag. Ousmane Dembélé jokkoo ci ak Issa Niang.
Inondation yi ni ñu koy dundee nu métti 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 métti. Kaffrine ñëpp xam nañ ne su nawet tàmbalee rek inondation day tàmbalee ak Kaffrine, su nawet tàmbalee inondation day tàmbalee ak Kaffrine, te loolu mooy lu ñu jaaxal. Te lii nii du benn problème boo xamante ni ren rek la. Depuis 1993 la ñu ban ci li may fàttaliku la ñu njëkk enregistré suñu première inondation, ndox bu ñëw dagg raay bi dugg ci kër yi daaneel bâtiment yi. Loolu nag boobu ba léegi ñu ngi koy jooytu nguur gi pour ñu régler ñu problème bi de façon définitive, mais ba léegi nguur gi dafay ñëw rek def genre taf yëngal, liggéey liggéey boo xamante ni dañ ciy génn ren, mais bu déwénee les mêmes problèmes ñu dundaat ko. Ñu nag loolu la ñuy ñaan nguur gi pour mu saafaraal ñu loolu, pour mu féetee ginnaaw loolu ñu pare.
Tey jii ci yan anam ngeen foog ne nguur gi bu leen ko taxawee dina saafara jafe-jafe yi?
Waaw, nguur gi ñoom ñoo war a ñëw parce que études yi def nañ ko, études ay études yu bëree bëri bëri nguur gi ñëw na def na ko, mais ñun li ñu proposé en tant que ay citoyen, en tant que ay habitants, en tant que ay sinistrés, mooy que nguur gi, puisque Kaffrine dafa nekk ci xur, dafa suufe, ndox mi ay ndoxu walaangaan moo ñu sonal, du ndoxu taw bi kese moo ñu sonal, mais ndox yoo xam ne dañoo jóge ci penk bi, ci sow bi ak ci yeneen ndox yi, ñoom ñooy ñëw di walaangaan di sonal Kaffrine. Kaffrine xur la, dafa bas-fond la, cuvette la. Alors ñoom bu fekkente ne rek ñun lu ñu leen proposé mooy ñu defal ñu ay bassin de rétention yoo xam ne daf ñu gàttandu ndox mi, ndox mi wal di ñëw. Suñ defaree ay bassin de rétention yi nga xam ne dañuy wër Kaffrine, bu boobaa su bassin yooyu feesee tamit am na luy rëcc di dugg, loolu di rëcc di dugg du ñu sonal, du sonal waa Kaffrine. Waaw, mais tant que ñu ngi jéem a def ay bassin de rétention ci biir Kaffrine, parce que def nañ ko foofu ci wetu école 5, loolu réglé wul problème bi dëggantaan. Ñun suñu yuuxu, suñu ñaxtu yëpp loolu la, pour que ñoom ñu defal ñu ay bassin de rétention loo xam ne dafay génn Kaffrine gàttandu ndox mi, parce que ndoxu walangaan moo ñu sonal, du ndoxu taw bi kese.
Ndoxu walangaan moo ñu sonal, du ndoxu kaw taw bi képp. 22 minute moo feggu ci benn waxtu. Ci wàllu politique, ki war a jiite, kilifa gi war a jiite opposition bi, ñu ne daal chef boobee loolee laaj ko ak taxawaayam ak nu mu war a mën a mel. Maurice Soudieck Dione, xam-xam màcc ci wàllu fànn boobu, ne loolu day sax daanaka du laaj bu xelu. Moom la ñuy dalal léegi ci catal xabaar yi gannaaw ba mu ci jokkoo ak Habsa Eliman woon. Ci wàllu tawat ji, ci wàllu aju xabaar yi ak ci wàllu bitim réew, ci ak tamit coronavirus bi ci Allemagne, lu toll 10 000 doomu aadama yoo xam ne faatu nañ ci Covid 19 bi ci bam to dooree ba suñ joni yàlla tey jii. Waaye am na ci ñooñ mouvement boo xam ne bi mbootaay ko xam ne dañ ne ñoom duñ takk masque mukk, ñoom di kon wéy rek di manifester, di gën a dëgëral seen bopp nag. Loolu nag daal ñooñ nga xam ne ñoom neen masque ñoom bokku ci, duñu respecté benn jumtukaay, ay mesures barrières yooyu seen yoon nekku ci. Ñoom nag loolu daal wax nañu ne loolu nag moo indi tooxi doona yi. Docteur Fatou Cissé Kane, chercheur la foofu ca Cologne ca Allemagne, jokkoo ci ak Mame Diarra Da Silva.
Ñun fii Allemagne dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku bu nu boole la, maanaam ay dëkk yu ndaw yu bari ñu boole ko mu nekk dëkk bi Allemagne. Léegi nag loolu mooy tax ne ak feebar bi dañoo gis ne dëkk bu ndaw bu ne day jël yoonam, même bu fekkee ne ki leen jiite muy Merkel bu waxee ne lii la ñuy def, ñoom dañuy def seen yoon. Loolu nag jaaxal ñu bari daal. Mais tamit li ñu jaaxal rek mooy yéenekaay yi saa su ne dañuy wane ay xibaar di dalal ay borom xam-xam yoo xam ne seen xel màcc na ci mbirum pàcc. Léegi borom xam-xam yooyu ñoom tamit duñu déggoo seen biir, parce que da ngay gis ñu dalal kenn mu ñëw mu ne feebar bi nañuy takk masque bu fekkee dañoo nekk ci biti. Ñu dalalaat beneen jour keneen kooku mu ne bu ñu nekkee ci biti jarul ñuy takk masque, parce que soo nekkee ci biti ngelaw li day tourner, su fekkee amoo benn problème mu noyyi jarul ngay takk masque. Loolu nag day indi jiixi jaaxa ci bopp nit ñi ba mu yàgg sax nit ñi dañuy xalaat ne ah ñii kat jëluñu feebar bi au sérieux. Moo waral nag nit yu nekk fii di ñaxtu pour masque yi, ne ñoom duñu takk masque te day bari ay nit ñu bari dajaloo ci benn place te kenn du ci takk masque, kenn du dànd sa moroom. Te loolu bu amee déggaguñu ci télé bi ñu ne ñu ah kii bi amoon fee de, daje bi amoon fee, ñaata nit ñoo fa demoon, am na ñoo xam ne jëlee nañ fa jàngoro bi, 10 000 nit yu gaañu ci feebar. Te aussi boo xoolee dëkk yi nga ci mel ni Hambourg, Stuttgart ak Berlin, ñooñu ñooy dëkk yi nga xam ne ñoo fi manifester gum. Booy xool aussi day am ñoo xam ne ay extrémiste lañ leen di tuddee. Le plus souvent ñooñu fu mu ëppee Doole rek ñoom ñooy def manifestation yooyu ne duñu takk masque, ñoo lànk takkuñu masque, duñu dàndalante daal lu mat 1 mètre ak genn wàll seen biir. Waaye du tee tamit day am ay daan yoo xam ne nguur gi da koy jël pour ñi nga xam ne duñu takk masque, parce que dañ ne bu fekkee da ngay jël train yeeg bus yi, ñoom dañ ne ku takkul masque buñ la jàppee da ngay fay 150 ci euro.
Kon nag ñu daal di dem ci wàllu tàggat yaram fi mu toll nii benn waxtu ba Odile moo dem ba feggoog 25 minutes.
Jërëjëf Maodo Faye, maa ngi leen nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu xabaaru tàggat yaram yi. Ñu dooree ko wàllum nawetaan. Xam ngeen ni ren nag nawetaan du am ci Sénégal ndax wopp bi coronavirus moo ko daal di waral. Moo tax nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ODCAV bu Dakar, ñoom nag dañoo daal di sóobu bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy sensibilisation bi ngir xeex lii di Covid 19 bi. Waaye itamit am na beneen yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy amal, lu ci mel ni jàngale lu jëm ci wàllum formation ci jeunes yi. Loolu yëpp nag ab programme bu yàlla ñu daal di teg. Dañ ci daal di teewlu ki nga xamante ne moom mooy njiital ODCAV bu Dakar di Pape Momar Lo.
Nawetaan aussi dina am. Xam nga, bu ñu taxee ne nawetaan du am, souvent dañ koy yóbbu rek ci football. Bu dee football nga xam ne dafay indi rassemblement, dafay indi public, dafay indi mbooloo daje yoo xam ne dañuy ànd ak énergie, ànd ak enthousiasme. Loolu xëy na du am ren. Te loolu koy indi aussi mooy Covid bi. Te Covid bi aussi cas de force majeure la boo xam ne dafay installé wu, mu neex mu naqadi. Loolu mooy li xam ne mooy la réalité. Waaye du tere aussi nawetaan bi, ce n'est pas que du football. ONCAV bañ koy créé, dañ ko créé mu nekk une association à caractère d'utilité publique, maanaam lépp loo xam dafay amal askan njëriñ bi, ONCAV daf ci war a taxaw. Moo tax ONCAV signé ak ministère de la Santé bi nga xam ne mooy une convention pour intensifier la lutte contre le Covid au niveau national, mais particulièrement au niveau du département de Dakar. Donc ñun, au niveau de Dakar, nous avons saisi la balle au rebond, créé ce qu'on appelle à l'intérieur de chaque ASC les ESC, les équipes de sensibilisation communautaire. Équipe bu ci nekk rek di nga ko am si biir quartier, yokk yi nga xam ne mooy sensibilisation bi, waxaat de manière pédagogique li nga xam ne mooy les gestes barrières, mais surtout le port du masque obligatoire. Am na nag yeneen programme, ay formation, c'est prévu, un programme de résilience scolaire bu jàppale xale yi ñu jàngi, ay cours dans les écoles, mais de manière organisée bien sûr. Yooyu yëpp également, c'est dans le programme au niveau du département de Dakar et même au niveau national.
Ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy Europa League bi saison 2020 2021. Stade de Reims moom nag dina laaleek Servette FC ci ñaareelu tour qualification jëm ci Ligue Europa bi. Tirage bi ni ki tey ji ci suba lañ ko doon amal. Jongante bi nag ne nañu 17 ci weeru septembre ci nag lañ koy daal di amal foofee ca Suisse. Ñu wax ci feuilleton bi ci di Messi, attaquant bu FC Barcelone bi, tey ji teewul ci séance d'entraînement bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal. Bu ñu sukkandikoo nag ci média britannique bi di Sky Sport, Lionel Messi moom fi mu toll nii jàppee na boppam ni koo xamante ne doonatul joueur bu FC Barcelone. Ñu fàttali rek ni ki nga xamante ne moom mooy papam moom Lionel Messi dina daje suba ak ki nga xamante ne moom mooy njiitalu FC Barcelone ngir rek ñu mun a wax ci mbir mi nga xamante ne moo dox ci diggante Lionel Messi ak FC Barcelone gannaaw ba mu ne dafay jóge.
Jërëjëf Odile, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. 29, 20 minutes ak juróom-ñeent moo fekku ci benn waxtu. Maurice Soudieck Dione moom la ñuy dalal, ko dalal di Habsa Elimane woon.
Maurice Soudieck Dione, Sud FM mi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Docteur nga, sa xel màcc jëm ci wàllu science politique, teg ci ngay gëstukat ci université Gaston Berger bu Ndar Géej. Lenn daal lañu seetlu mooy ci langue politique yi am na ñaari ponk yoo xam ne daal te nañ cee am ab déggoo. Benn bi jëm ci ndax njiitu réew mën na jiite parti bi mu yor. Lan mooy déranger nit ñi ci boobule question? Lu tax loolu le mënuñ fexe daal ba mu sotti ci réew mi?
Waaw, laaj boobu dafa nekk laaj boo xam ne dafa yàgg a soxal ñi nga xam ne ñooy yëngu ci langue politique. Jamonoy président Abdou Diouf, ndeyu sartu réew mi dafa tëraloon ci lu leer ne kenn mënul nekk président de la République ba noppi doon chef de parti, maanaam di jiite ab kuréel goo xam ne kuréelu parti politique la. Loolu nag ba mu amee, Abdou Diouf sàmmontewuloon ak loolee nga xamante ne moom la ndeyu sartu réew mi sampoon. Ñu dem ba 1996 mu dal di jël li nga xamante ne mooy parti bi, dal di koy dénk ki nga xam ne mooy Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ci loolu la Abdou Diouf commencé respecté la nga xam ne mooy disposition boobu. Bu ñu demee nag ba Abdoulaye Wade ñëw dal di moom it xaatim ab constitution am, bind ci ne mën na doon chef de parti Doon président de la République itamit nekk ci ay kuréel yoo xam ne kuréelu boroom xam-xam yu mag la. Article 38 moo ñëw dal di dogal loolu. Abdoulaye Wade moo ko fi andiwaat ci constitution ba mu def ci 2001 ne moom mën naa doon président de la République ba noppi doon président de parti. Président Macky Sall moom it bi mu ñëwee loolu la wéyal, wante gis nañu ne président de la République boo xam ne da nga bugg a réformer, maanaam da nga bugg a doxal réew mi ci kaw intérêt askan wi rek, waruloo nekk président boo xam ne njiital parti ngay doon, njiital coalition wala njiital ab pàcc ci réew mi, bàyyi yeneen pàcc yi, ndax loolu dafay tax ni say intérêt parti, sa intérêt bopp ak intérêt say ñooñ yi nga àndal, ñooñu ngay gën a xool ni ki intérêt réew mi. Te toll nañu foo xamante ne réew mi dafa soxla ñu gën a ñoŋalaat li ñu naan état de droit, maanaam nguur gu tegu te tënku ci yoon, yoon mën koo daan ci ak mu nangu ko ba noppi di sàmmonte ak yelleefu doomu aadama yi. Bu noppi nag li nga xamante ne mooy gouvernance, maanaam ci wàllu yorin bu sell, ci wàllu xeex guerre, ci wàllu ñi nga xam ne dañ leen dénk ñu xam ne moomuñu, wante askan wi moo leen jox li nga xam ne mooy jumtuwaay yi ñu war a liggéeyi, ñu war a delloowaat jumtukaay yooyu, alal ji nga xam ne askan bi moo ko moom, ñu delloowaat ko ci askan wi ba nga xam ne koom-koomu réew mi danañ ko mën a liggéey ci ni mu gën a rafete.
Docteur, ndax loolu li ni mel si réew mi rek la am, wala ndax am na yeneen di yoo xam ne daal njiitu réew mi nekk njiitu réew jiite partem te amul coow?
Waaw, xam nga loolu dafay andi li ñu naan ci tubaab spéculation. Waaw, maanaam ñu naan ndax nen ak ginaar bu jiitu. Bu wax joo xamante ne dafay am njëriñ. Ñun daal li nga xamante ne moo am njëriñ mooy fii ci suñu réew gis nañu ne daal président de la République boo xam ne da nga doon chef de parti, la ngay doxal ci li nga xamante ne dafa war a ñoŋal suñu démocratie ak suñu koom-koom, doo ko mën a def ndax da ngay jiital sa bëgg-bëggu bopp ak bëgg-bëgg ñi nga àndal ak bëgg-bëgg ñi nga xamante ne ñooy say ñooñ topp la. Te loolu gis nañ ko ndax jamonoy Abdoulaye Wade ba léegi ak jamonoy Macky Sall, xoolal liñ fi dund yëpp ci jamonoy 2011 2012, président Macky Sall ñëw woote rupture, mais gis ngeen ni mu doxale. Loolu yëpp day wone ne président de la République boo xamante ne faluwaat rek moo nekk sa bopp, wala da nga bëgg a nekk chef de parti, da nga bëgg a toog nguuru, la nga xamante ne mooy réforme yi, maanaam coppite yi ñi nga xamante ne moom la réew mi laaj pour jëmal démocratie kanam, pour jëmale état de droit kanam, pour jëmale suñu koom-koom kanam, doo ko mën a def.
Docteur Maurice Soudieck Dione, li nga xam ne mooy statut chef de l'opposition, maanaam tànn kenn daal ne mu gën a fës ci kujje gi, ndax loolu le am na solo suñu démocratie?
Loolu dama jàpp ne amul benn solo ci suñu démocratie, ndax boo jëlee article 58 ci constitution bi dafa ne ndeyu sàttu réew mi mi ngi may parti politique yi nga xamante ne ñoo nekk ci kujje gi ñu am sañ-sañu kujje. Xam nga loolu du lu xel mën a jàpp, ndaxte am na titre de constitution, waxuma sax article, wante titre nga xam ne ay article war na mot lu mot 10 article yu ko weesu. Article yooyu yëpp mi ngi jëm ci sàmm ak yelleefu doomu aadama. Mais lan moo tax mënuñu respecté loolu? Respecté wuñu loolu ba noppi ñëwaat wut benn article 58 ne léegi ña nga xam ne ñi ngi kujje may nañ leen ñu wujje. Loolu amul benn sens. Léegi bu fekkente ne loolu am na te opposition bi léeg-léeg balaa yàgg, bu fekkente ne dafa bëgg a def marche ñu dal seen kaw, bu fekkee dañu bëgg a manifester ñu gazé leen, ñi ñu jàppale, ñi ñu jël justice bi dal seen kaw. Donc loolu dafay wane ne dañu am problème mu culture démocratique, maanaam est-ce que li ñu woote ci wàllu démocratie, est-ce que ñu ngi ci ñun? Abdoulaye Wade mi nga xam ne moom moo def disposition bi article 58, bi mu ñëwee def na 26 ans d'opposition, mais bi mu ñëwee moom it gis nañu taxawaayam ak opposition bi. Président Macky Sall bi mu ñëwee li mu njëkk a wax mooy je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, maanaam danaa xeex opposition bi ba dootuñu doon dara. Léegi loolu nag dafay mel ni opposition bokkul ci démocratie, te démocratie mënul dox te opposition amul, te sàmmonte wuñu ak yelleefu ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje. Kon ñun suñu problème bi ñu am mooy problème culture démocratique, maanaam la ñu wax ci kaw duñ ko jëfee, la ñu wax gëmuñu ko. Te fileek loolu mi ngi am, dañu wax dara bind ko ci ndeyu sàttu réew mi, wante bu fekkente ne nit ñi gëmuñu ko, dañu lal ay pexe caay-caay ci suuf ngir nguuru.
Loolu situation yu mel nii rek la ñu mën a jur.
Suñu laajte bu mujj mooy ndax jotul nag ñi nga xam ne ñoo yëngu ci langue politique yi daal ñu fexe ba am déggoo ba mën a jàll ci leneen, ndax ay at a ngi ni ñuy waxtaan yooyu ponk te nañ cee weesu daal.
Waaw, loolu fi mu toll nii ci wàllu mbas mi, parce que foog ñu contextualiser li nga xam ne daal moo ëpp solo mooy ñu fexe ba élection locale yi nga xam ne ci la ñu jëm ñu mën ko organiser ci anam yi mu gën a rafete, élection législative yi itamit ñu mën ko organiser. Ci loolu nag dafa war a am ay priorité. Priorité bi mooy am na benn buñ ci am boo xamante ne war nañ ko rafetlu, mooy dàq nañu parrainage ci élection locale. Loolu loo xam ne la mën nañ ko rafetlu. Léegi itamit mu des fichier bi ñu xool nan lañ koy saytoo ba mu leer, ndax réew dafa war a am calendrier électoral. Boo xoolee li xew ci yeneen réew yi mel ne Mali, lu mel noonu fa am. Élection présidentielle bu ñu organisé, opposition bi ne daal affaire yi jaarul yoon. Ñu gis ne après même ñoom créé nañu un dialogue national inclusif. Moo tax il faut faire très attention. Dialogue national inclusif, ñu ñëwati après législative d'avril 2020 yi, nga gis ne après foofu la problème yu commencé avec le mouvement du 5 juin. Donc yooyu yëpp ay jàngat yu ñu war a am la ci wàllu élection, démocratie, ci wàllu gouvernance, nan la ñu yore réew mi. Yooyu yëpp li xew ci sous-région bi war nañu yee ñu ni tamit ñu gën a defaraat suñu toogaay, xam ne élection yu jaarul yoon wala ay njuuj njaaj ci wàllu politique mën na jur ay jiixi jaaxa yoo xam ne nekkul loo xam ne dafay andi jàmm ci am réew.
Sud FM mi ngi lay sant di la gërëm, docteur Maurice Soudieck Dione. Ma fàttali ne sa xel daa màcc jëm ci wàllu science politique, teg ci ngay gëstukat ci université Gaston Berger bu Ndar Géej.
Jërëjëf.
Dalee na jàmm ci seen xibaaru mbatiit. Tey jii dañuy waxtaanee ki nga xam ne moo di David Diop, nekk bindukat taalifkat bu mag, dëddu woon àdduna 29 ci weeru août 1960 ci benn accident avion bu amoon fii la ci Ndakaaru. David Diop boobule nekkoon bindkat, nekkit professeur de lettres classiques. Tey nag ñu dalal ki nga xam ne moo di Amadou Bamba Thiombane, noo doon it bindkat di jàngale français, te it nekk koo xam ne dafay càmbar lépp jëm ci wàllu mbind. Amadou Bamba Thiombane, maa ngi lay nuyu. Alors ñu bëggoon waxtaane tey lépp jëm ci wàllu taxawaayu David Diop, ndaxam lu ni mel mën nañ ko jàng ne moom dafa jël taalif daal di koy def jumtukaay ngir xeex li mu doon xeex jëm ci wàllu gëddu ak àq ak yelleefu der bu ñuul.
David Diop mën naa wax ne dundam yépp xeex boobu la ko jagle. Fa naa ne moo taxoon ba ci Sékou Touré taxawee ñeme jàkkaarloog De Gaulle ne ko man dee ak xiif ci ngor moo ma gënal ñu yeewu ma ba pare di la xont, maanaam muy dee xiif te ànd ak ngoram li maanaam gore mooy libre. Donc moom moo ko gënal. Ba mu ko defee De Gaulle jël lépp luñ fa defoon ne ko da nga torox. Ci man ci li ma Boubacar Boris Diop jàngal, ndax moo doon sama prof français seconde. Nee na ma booba David Diop dem na jàngale foofa.
Guinée effectivement. Jàngale leen fa, jàppale leen ñu taxawal seen njàng.
Mu ngoog moom combat am yëpp loolu la woon, wax dëgg yàlla.
Ñu jéem a jàngat li mu bind, daal di koy gam-gamale ak li xew fu mu nekk ci àdduna bi, doore ko ak taalifam bi bu siiw ñu koy woowee Afrique mon Afrique, te ñu bëri xam ko. Afrique boobu la sax fu mu nekk nii moom fan la toll ci àdduna bi, ak ci bu ñu xoolee li xew ci jamono ji ci ay réew yu ñu jege, noo jàngatee loolu?
David Diop de Afrique ba mu woyoon bokkul ak Afrique bi nga xam ne bi moom la ñuy dund, bokkul ak bi nga xam ne moom ci boppam moom la dund, ndax moom dafa judd rek fekk Afrique nekk ci ay buum ñu yeew. Mu ne ko nag yow Afrique mi sama maam di way, ah yow de man de jotuma laa xam, waaye nag li ma dégg merloo na ma ba samay bët xonq ci deret, sa deret bi nga xam ne ji tuur nañ ko fu ne ci at. Léegi nag yow Afrique ma di la laaj loolu yëpp gannaaw am na, yow ndax yaay ndodd moomu rek ñuy dóor rek mu naan dollil dollil dollil.
Ndeysaan.
Léegi nag mu ne nag mu dégg benn baat, baat boobu naan ko ah juum nga de, te garab ga la ngay seen. Mu taxaw jënd tóor tóor, mu dégg tóor tóor war a xaar meññan. Man Afrique booba la.
Ndax loolu mën nañ ko wax tey?
Léegi nag may laaj ndax ñun ñii ba David Diop laajee Afrique, Afrique tontu ko loolu, ndax ñun buñ tontoo loolu duñ xaw a sëgg tuuti. Ah muy laaj boo xam ne bi laaj la pour yow, laaj la pour man, laaj la pour ñi ñuy dégg. Loolu moo tax boo demee ci tubaab yi ñu ne la Cendrillon, boo ñëwee fii ñu ne la kumba am ndey kumba amul ndey.
Gannaaw boobu la texte, am na it beneen texte bu ñu naan Le temps des martyrs boobule muy mel ni da siy jooy ak it di si ŋàññ ni ñuy faatee ak ni ñuy defee ay jum ay jëfin yu ñaaw ak bunduxataal ñi am der bu ñuul ci àdduna wërngal kàpp. Lu nu mel ñu koy jàngat ci li xew fële ci États-Unis ak it faatu ko ki nga xam ne mooy George Floyd ak bu mujj bii di Jacob Blake ak sax ba ci France ki nga xam ne mooy Adama Traoré. Ndax xam lu nu mel day fàttali ne der bu ñuul moom dafa wéy di sonn ci àdduna bi.
Yooyu yëpp da xëy na David Diop fekkeewu ko. Wax na ak nit ku ñuul ki nga xam ne moom la ñuy toroxal. Nee na ko yow mii sëgg di jooy. Yow mii nekk fii rek nekkee woo fi lu dul waa ji di nelaw nga di ko garder yu ma xamul. Xam nga loo war a def? Mu ne ko ah. Mun ko da ngay jóg nag yëkkati sa bopp ne maa lànk doy na fii lay yem. Parce que nag mbéjum kanam borom a koy fajal bopp. Te man li ma gënal mooy nga bañ ma won ma ko mu. Li garaaw kay mooy nga may bëgg bëgg lu. Man daal bu ma xasee ba xam ne bañ nga ma rek man xam naa nu may defee. Waaw, te nag defe naa ne yëf yi fees na fees boo xam ne gi defe naa ne daal jëf rek ci def.
Beneen it mu dippee peuple noir di askanu der bu ñuul, moom boobu la it di fàttali lépp lu jëm ci wàllu xeebeel, jëm ci wàllu waaso, ñu koy woowee racisme. Loolu mel sax am lu koy firndeel jamono yi weesu rek fële ca France, benn député boo xam ne doomu Afrique la, ñu koy woowee Daniel Obono, moom dañ ko nataal nataal boo xam ne daanaka dañ ciy gaaral li mu nekk nit ku ñuul, ndax day firndeel boobu ba léegi li taalifkat yi doon xeex boobu ba léegi moom mi ngi fiy wéy.
Moom dafa xaw a mel ne ni nga ko waxee sànq ci tubaab, buumu njaam gi moom dogagul. Mais nag li ma jaaxal mooy yow dañ laa tooñ, ndax nag ñi nga xam ne dañ ko jàpp jaam dañ ko tooñ. Ki nga xam ne moo ko jàpp jaam deful sax yëfi nit, kooku dafa mel ne kii rek gaynde gi ci àll bi rek di fàdd rek. Léegi nag yow boo ne kooka mooy sa maam te rusu ci bëgg, léegi man ma rus ndax sama maam jàpp nañ ko démb ci lu dul yoon, jaay ko toroxal. Mais kooku man duma ci rus parce que man lum bon bon nit laa. Xëy na biñ ma jàpp, biñ jàppee sama maam aussi def na dara pour dañ ko ëpp doole rek.
Victime
waaye nag ki nga xam ne doole rek la am di ko jaay, kooku kay dëgg-dëgg su fekkee ah man de kooku bëgguma mu nekk sama maam.
Moo war a am kersa kon.
Ñi doon jàpp jaam yi daf leen a jàppee ay tan.
Les vautours effectivement.
Les vautours.
Ñu ngi ci waaw.
Bu leen defoon gaynde, leen defoon gaynde. Bon day xaw a maanaam day xaw a rafet. Ndax gaynde nag da lay xool ci bët nga xool ko ci bët. Mu jaay la doole dóor la.
Day fàdd.
Waaye mu ngoog day fàdd. Kooku moom buur la. Waaye tan moom bukki sax a ko tane. Moom dañuy rey ba pare rek mu daal di naaw jël medd mi dem. Medd lay dundee. Donc kooku moom tegul tubaab bi muy dara. Am tan la rek, am tan dong la.
Jóge ci loolu nag daal di wax lépp lu jëm ci wàllu mbëggeel, kii di taalifkat bii di David Diop doon ko bindee. Xam daal kii seppi benn ki taalif yooyu ñu koy woowee hommage à Ramakam beauté noire bu nekk bu mandargawu. Loolu mën a jàngatee ci mbindunu taalifu David Diop jëm ci wàllu mbëggeel.
Ah waaye nag David Diop ni ma la ko waxee woon départ poète la de. Fu mu dàqee ganaar day dàq ganaar waxaale ca soxla. Xëy na Ramakam jong mën a lool. Waaye boo gisee mu fésal ko dafa fekk ne tubaab daf ñoo bëggoon a gëmloo ne suñu bëggee jigéen ju rafet nañ génn Afrique yépp te mu wuti ji ko ca tubaab yi nga xam ne seen bët day bulo, ñu am ay karaw yu nooy. Ñoom daal loolu lañ jàppoon ne mooy taar.
Ab madame comme ni ñu koy waxee.
Ah léegi nag buñ demee ba kooku nga xam ne ëllëg moom moo war a nam li nga xam ne lii moom la Afrique moom nampal ko ay doomam, bu demee ba ñu weddiloo ko boppam, kooku Afrique moom bu njee boo xam ne rek nërëm lay def. Léegi nag kon bu jógee moom ne yéene ne woon kii taaruwul, wan leen ne moo leen gën a taaru, xool bët ya, xool gémmiñ bi, dellu gannaaw xool ko yaram wi yépp, mu jox ko kaani bu ñuul kuk. Nga jël kaani ak na muy melaxee ak yooyu yëpp, kon taar ba moom mat na. Mu bàyyi ko mu dox daagu. Quand tu marches, la plus belle est jalouse du rythme chaleureux de ta hanche. Ñee dañ jàppoon ne pour nga rafet da ngay xaw a mel ne sondeel rek. Moom mu jàpp ne jigéen day am suux. Loolu africain yi dañ ko war a jàpp.
Redéfinition terme de la beauté même ak ni ñu koy jàppee la.
Ah.
Ma ne dafay redéfinir justement les traits de beauté ak li ñu ko war a jàppee.
Exactement, weddiwul ñële seen taar, waaye liñ jàppee taar ñoom ñoo ko jàppee taar, nañ ko garder. Waaye nag bu ñu fexe ba ñun la ñu jàpp ne mooy taar, ñun tam ñu jàpp ne mooy taar, ba suñ jigéen ñi ñu négligé leen tànn. Waaw, ndax jigéen nag moom mooy hangar bi nga xam ne suñu gànjeer yépp lañ ko denc. Bu ko toroxal rek Afrique torox.
Sëñ bi Thiombane, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, man maa lay gërëm, maa lay gërëm.
Fii la ñu ndar keppee seen xibaaru mbatiit. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Sénégal, ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produit sanitaire yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable. DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone.